Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
Ami internet de Feeling Dakar, asalaamaaleykum. Feeling Actu numéro 2 moom lañ leen indil tey. Ma ci am toujours mbégte di si ànd ak sama xarit, sama doomu ndey, sama bras droit, Seyni Diop. Seyni Thioker, noo def?
Xanaa dama naan la fem cobraan.
Waaw, gis nga.
Mais fem, tey shirt nga def de.
Ii, dama bañ ko gâcher sama peau.
Gars yi, gis ngeen ni ngeen ko def, da ngeen ko traumatisé tellement. Émission bi passé, commentaire yi mu gis ay da nga vulgaire, affaire yooyu noonu daf ko traumatisé, nelawul boobu ba tey. Moo tax mu def t-shirt am bu rëy bi. Mais moom, elle est toujours magnifique, charmante, c'est la tradition. Donc Fem, dama lay bàyyi nga xuus. Gars yi moom xam naa ne bi yoon duñu la wax dara.
Ah, man de vulgarité lañ ma tafal fii, boobu laay daw.
Étiquette.
Étiquette, gis nga. Waa tey nag émission bi du sedd, parce que actu yi ma am dafa bees tàq.
Comme d'habitude.
Comme d'habitude, te fii exclusivité rek lañ fiy joxe. Dañuy commencer si fan? Si t-shirt Wally Seck. Am nañ exclusivité. Buñ fa jógee ñu jàll fan? Si Coupe d'Afrique. CAN bi, coow li bari na, ñun dinañ leen si indi ay leeralu. Voilà.
Waaw.
Ay leeral, waa coow li.
Waaw, dañ ci wax kan daf kan bi moom.
Mais particulièrement dañuy zoomer si Crépin ak si Sadio Mané.
Crépin Diatta jar naa wax.
Voilà, parce que dafa jar a wax.
Gars yi ŋàbb nañ ko torop.
Exactement, dañ siy wax.
Sadio tamit dafa mel ni ay tulleem da koo réer.
Ah, man de Sadio Mané damaa jaaxal yow. Mais bon, loolu après la.
Waaw.
Dañ siy ñëwaat.
Après ñu xuus ci.
Merci.
Buñ jógee ci loolu.
Buñ jógee ci loolu, fu ñuy dem sax? Ah, daa mel suñu xel bi dafa xaw a fattu de. Ah, yaramu neen.
Ah, yaa ñeme wax yaram neen man.
Deux pièces dugg ci piscine sénégalaise de souche. Léegi loolu tam dañ siy ñëwaat, clip bu Ngaaka Blindé, coow li bari na.
D'accord.
Ñu dikkaat si.
D'accord, kon soo xuusee rek léegi, gannaaw loolu, yow waxoon nga man dañu fi am gan, xaw ma nu mu fa demee noonu.
Gan bu bees tàq, mais gan gi nag dootul ñibbi, day toog resté ak ñun.
Kooku kay du gan, dafa dëkk si.
Dafa dëkk si.
Ah, xam naa da ngeen ma koy mujjee may rek mu doon sama soxna, néeg bi ci suuf ma dugal ko fa foofu.
Mën naa nekk.
Foofu af.
Wante nag da ngay jéem a liggéey, dajale lu bari.
Waaw, wax nga dëgg de. Mais t'inquiète, nangu naa liggéey, ku bëgg lekk day nangoo liggéey.
Kon baax na. Gan gi nag Macha Allah, di nga ko gis.
Naa rafet na rek. Kon baax na.
Xaaral ma présenté gan gi.
Présenté ko.
Gan gi li ko tax a jóg mooy yéen ñii ñuy seetaan émission bi, da ngeen cee bokk. Parce que bu ñu defee pare, da ngeen di ñëw joxe seen avis. Seen avis yooyu nag après dafay am loo xamante ni seeni
Ñoom dañ koy génne, waaw.
Dañ koy génne. Voilà, loolu moo tax ñu am gan gu bees tàq kuy dëkk, kuy ñëw tout le temps di ñu waneel.
Rubrique bi lâche comme.
Rubrique bi lâche comme. Voilà, dinañ leen ko présenter tout à l'heure. Kon seeni ñu xuus.
Yow rek laay déglu instant yoo xam naa ne dem nga wut say information yu leer.
Yu bees tàq, exclusivité.
Sa fit moo rëy, mais bis bu ñu lay dóor bu ma woo duma la àtte.
Waaw, baax na. Waa léegi ñu dem ci Wally rek.
Ah, mi ngi noonu de.
Le drapeau.
Mariasine may sa bigge, may sa bigge maar.
Gis nga.
Faramareen bu mag bi, looy wax ci moom?
Ah, man de dama ubbi réseaux sociaux yi depuis 3 jours. Lu may gis Wally Seck, Gay Pride à côté. Wally Seck, il a porté un t-shirt.
Lan mooy Gay Pride?
Gay Pride mooy borom ñaari tur yi, defe naa mooy loolu de. Ñoom dañu am loolu lu ñuy def chaque année. Fii ci Europe, dañuy génn ci mbedd yi, wane ni ñoom ils existent. Mais nag dañu am seen drapeau, seen symbole ni ñu koy waxee. Mooy drapeau bi. Waaye nag dafa sol t-shirt boo xamante ni ñu ngi koy tëkkaleeg moom. Ñun nag jéem nañoo woo nañ téléphone manager am, waxtaan nañoo ak moom. Dama lay bàyyi rek nga wax li ñu wax ak moom.
Waaw, donc gis nga noonu lañ koy defee. Feeling Actu, dañuy joindre l'utile à l'agréable, c'est-à-dire danañu kaf, dinañ fo, dinañ ree, mais suñuy demee ci l'essentiel dañu daal di waxtaan comme ni nga xamante ni noonu lañ jotee information bi. Dama koy bamtu saa su nekk, du ñu yàq deru nit mbala ñuy waxal nit loo xamante ni wóoruñu. Dañuy jéem a rafetal wala ñu jéem a ñi nga xamante ni leerul ñu leeralal leen, mbaa ñu xalaat xel li jox askan wi ñu jëriñoo. Donc li nga xamante ni moom moo ñeel kii di Wally Ballago Seck, le digne fils des Faramareen, jot nañu ki nga xamante ni moom mooy manager am, Ndiaga Euro. Donc moom tamit xamle na ni li nga xamante ni moom moo ñeel t-shirt boobu Wally Ballago Seck sol, xëy na tombé moo waral ay gaaf wala coïncidence bi moom moo tax, ndaxte moom ci jëma boppam, bi ñu demee def seen soirée Londres ba jóge fa jaar Paris, ci la ñu dem def boutique yi, ci la ñu jënd t-shirt bi. T-shirt bi marque Converse la. Ba tax na itam ñun itam ngir bëgg lu leer dugg nañ ci internet, gis nañu itam t-shirt bi Converse di ko jaay fii nii Paris. Gis nañ boutique bi, déjà prix bi 30 balles la. Donc ñun xool nañu ko, bu ñu sukkandikoo tamit ci la nga xamante ni moom la ñu wax, moom mooy même bu doon tamit loolu am na, du day ñëw ba dëkk bu mel ni Sénégal ne foofu la fay jëmbatee la nga xamante ni moom mooy lu ñeel borom ñaari tur yi, te xam ne du nu Sénégal du dëkk bu koy nangu tey, du dëkk bu koy nangu ëllëg, ndaxte am na ay kilifa dina yu fa tëdd.
Am na tamit dëkk ba loo xamante ni Yàlla may na leen ko, ba tax na yu mel noonu duñu ko fa gaaw a nangu. Kon Wally, la nga xamante ni moom la sol ak lañ koy wax, lañ koy tuumaal, du ci dara. Ba tax na tamit buñ ci xuusee bu baax, suñu confrères yi nga xamante ni ñoom ñooy waa Seneweb, gis nañu itam tamit démb ñu daal di publier benn article boo xamante ni kii di Mame Makhtar Gueye, di président ONG Jamra, moom tamit daal dina ci àddu, daal di xamle ne moom moo ko sax daal di raxas setal deram, ndax xamle na ni ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck jot na ko au bout du fil, waxtaan na ak moom. Nee na sax rëccu la def, neem rëccu fekk na jëf wees, ne newoon kon bu ko xamee woon ne du sol t-shirt boobule. Waane itam jot na kii di soxnaam, soxna Aydara, kooku itam xamal ko ni ko moom ci jëmm boppam, moom soxnaam moom moo tànn t-shirt boobu, ne ko solal bii comme dafa tàng, bu ko defee soo demee nga mën a nekk ci jàmm. Donc suñu xoolee ci li nga xamante ni moom la ñu am ci information, xëy na mën nañu jàpp ne tombé moom moo waral ay gaaf. Sénégalais nag kenn mënu ko tere wax, c'est-à-dire bu gisee dara, nit ku nekk am nga sa opinion, te opinion publique, nous sommes dans un pays démocrate. Nit ku nekk li nga xamante ni moom nga sentir moom ngay wax. Étant donné que solu t-shirt bi dafa tombé Gay Pride bi, mooy fête yooyu nga xamante ni ñoom dañ koy amal ngir rek daal di jëmbat seen bopp. Ñu xool, ñu daal di wax tamit ne t-shirt bi amul li nga xamante ni mooy logo boobu ñuy def LGBT. Bu ñu sukkandikoo ci information yi ñu am yépp, jëlee ko ci ki nga xamante ni moom mooy manager am Ndiaga Euro, ak ka nga xamante ni moom mooy Mame Makhtar Gueye, président ONG Jamra bi nga xamante ni ñoom ñoo nekkal Sénégal ci loo xamante ni dëppoowul ak diine. Moom ci jëm boppam bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko njëkk a setal, ndax nee na jot na ko au bout du fil, mu xamal ko ni ko moom xamul woon ne t-shirt bi loolu la wundu. Te itam ka nga xamante ni mooy soxnaam, moom moo tànn t-shirt bi jox ko pour mu sol ko. Te ni ma leen ko waxee rek, du sax ñàkk a xam lu t-shirt bi di undu, mais Converse ci boppam ñoom ñoo defal t-shirt yi ni mel. Donc ñu jàpp ne ñoom ñooñu ñuy wax borom ñaari tur yi, peut-être ñoom ñoo choisir arc-en-ciel comme seen ay couleur, mais tamit arc-en-ciel couleur la woon laataa loolu. Donc kon kenn xamul nu mu demee, mais daal suñu xoolee ci source yi, ñun tamit nekkuñu fi pour jël nekk juge kenn, nous ne sommes pas aussi l'avocat du diable, mais par rapport ak information yi ñu am, encore une fois, loolu la ñu leen di jox. Parloo wuñu, jëluñu dërëmu kenn, waxaluñu kenn itam. Yàllaa ngi ni te fekk na gisuñu Yàlla. Li nga xamante ni moom la ñu am comme information, loolu lañ leen di joxaat. Donc nañ ñoon ñoo ko déggandoo, noonu la ñu ko déggee. Defe naa nag sénégalais yi, comme ni ma ko waxee, libre nañu, am nañu seen opinion.
Am nañ.
Lu leen neex tamit daañu ko wax.
Daañu ko Te waa Seyni, comme ni nga ko waxee noonu, boo gisee sax peut-être coow li bëri mooy moment bi Wally sol t-shirt bi, parce que bi mu koy sol dafa tombé au fait période Gay Pride.
Voilà.
Léegi du coup ba le Sénégalais, comme man, je parle de mon cas, bu coow li amul woon, man du ma xam ni sax lii drapeau gay la.
Ba ci man mii.
Voilà, et ça se trouve que aussi 80 % des Sénégalais ba c'est pareil, xamuñu ko.
Xamuñu.
Mais comme réseaux sociaux yi dafay amplifier tout le temps wax, dafay amplifier affaire yi, moo tax peut-être coow li bari. Mais ça se trouve que comme ni nga ko waxee rek, couleur arc-en-ciel la, couleur arc-en-ciel, te ñu ngi gis ni marque bi ñu bind ci Converse. C'est pas marqué LBT je sais pas quoi.
L B L B G T, je pense c'est LGBT, lesbienne, gay, bisexuel, transsexuel.
Voilà.
Ouais, je pense c'est un truc comme ça, ouais.
Transsexuel, voilà. Donc je pense que information bi loolu la woon. Au fait loolu moo tënk lépp. Ah, dañuy bàyyi nag suñu gan yegg si.
Waaw, mais
Bu ren da ngay jóg, sama plateau dafa xat, da ngay jóg may ko, bañu ma nga gis ko nag.
Dégg ma de.
Ma ne da ngay jug may sama gan mu ñëw toog defal ñu rubrique lâcheté comme.
Saa lu tax nga iñaan ci man? Yow waxoo ba danga mooy may.
Seyni, loolu après la, après la. Da ngay jug may Bourel mu ñëw toog war ñu lan la gis ci réseau yi.
Waaw, baax na kon.
Bourel léegi léegi dafa mere. Léegi Thioker dafa mer nag, cher internaute, mais nag ci liggéey bi la bokk. Comme ni ma leen ko annoncé tout à l'heure, j'ai le plaisir de recevoir, voilà, ki mooy gan gi, gan gu bees tàq, mais nag day dëkk Bourel, moom moo ñuy présenté suñu rubrique lâcheté comme. Bourel, noo def?
Maa ngi fi.
Présenté wul nag. Wax suñu mbokk internautes yi yow yaay kan bala ngaa dugg ci affaire bi.
Nuyu naa la. Waaw, man maay Miss Internet.
Voilà.
Miss Lâcheté com. Di dugg ci réseaux sociaux yi.
Exact.
Di jël commentaire internet yi fépp fu ñu mënti nekk nag, ci YouTube, Instagram, Facebook, fépp fu internet mën a nekk rek dinaa jël sa commentaire.
Yow daal yaa ngi Dara du la um.
Maa ngi fépp. Sama téléphone laa yor rek.
Dara du la um.
Di screen.
D'accord.
Loolooy sama liggéey.
Tey nag lan nga gis ci t-shirt Wally bi?
Alors comme ni nga waxee sànq nag, nee nga presque 80 % des Sénégalais xamuñu ko, mais 20 % xam na ko. Donc ci commentaire yi am na kenn ku ci dugg si benn vidéo Dakar Buzz, sunu confrère yi. Kii nag Mame Diarra Fall la tudd, nee na: si vous dites que c'est pas grave, c'est parce que vous ignorez le pouvoir de l'image. Joxe na LGBT. Lesbienne, gay, bisexuel et transsexuel.
Donc ça veut dire que y a certains Sénégalais yoo xamante ni que xam nañu lu image bi di wane.
Xam nañ ko. Di wane.
Donc ma ñëwaat ci beneen commentaire beneen xale bu jigéen bu tudd Fati Anne. Sama Wally Seck di ngeen ko bàyyi, il faut arrêter de porter des t-shirts sans s'en rendre compte de ce qu'on écrit dessus. Donc lii moom mooy ñi nga xamante ni que xam nañu lan mooy Waa, li drapeau bi di signifier.
lan mooy li drapeau bi di signifier.
Donc damay ñëw ci ñeneen ñi. Alors kii nag dafay défendre Wally Seck. Nee na ku ne am na droit sol lu ko neex, waxkat yi moom wax rek la ñuy def. Alors ma ñëwaat ci keneen ki. Donc ki moom Aminata Jaxate la tudd. Nee na cey noon yi kon ba tey yéen a ngi wax, désolé, mais il faut changer les mentalités. Nee na na Sénégalais yi tamit di changer certaines mentalités.
Changer. D'accord, kon bu ma xoolee commentaire yi, au fait dafa mel ni ñenn ñi dañu ànd ak si Wally Seck parce que dañuy wax rek affaire bi tenue simple la. Comme man ni ma ñëwee jël sama t-shirt pour sol ko.
Ouais, voilà.
Noonu la Wally ñëwee sol t-shirt tam, dañu war a comprendre tam en même temps moom kii la.
Artiste la tamit.
Artiste la.
Waaw.
Voilà, am na droit sol lu ko neex. Ñenn ñi tamit nee nañ image bi dafa grave quoi, dafa grave.
Waaw, man je pense que comme ni nga ko waxee rek, tombé waral ay gaaf. Donc dafa tombé ci semaine bi nga xamante ni que ba c'est Waa, Gay Pride bi la.
Gay Pride bi.
Donc mais tamit Sénégalais yi dañoo war a bàyyi di critiquer à chaque fois lu artistes yi di sol, lu Viviane sol ñu wax, lu Coumba Gawlo sol ñu wax, lu nit def ñu wax. Donc dañoo war a bàyyi di critiquer tamit artistes yi parce que ñoom tamit dañuy jël drapeau Sénégal di ko yóbbu bitim réew. Pour man fierté sénégalais lañu.
Waaw, loolu dëgg la.
Donc dañu leen war a jàppale te bàyyi tamit di leen gën a suuxal daal, parce que loolu day wàññi ci ñoom lu bari loo xamante ni que xamuñu ko sax, tu vois. Donc loolu laa leen andiloon daal ci rubrique Lâche com pour Wally Seck bi. Maa ngi ñëwaat ci kanam.
Damaa bëggoon ñu wax ci Londres bi, dama ne en parlant de drapeau.
Feeling Dakar TV, Feeling Dakar TV avec une équipe en France et au Sénégal. Feeling Dakar TV sur YouTube. Bu fekkee da nga bëgg ay émissions yu doy waar, people, faits divers ak mode. Avec une équipe en France et au Sénégal, composée des animateurs et d'animatrices professionnelles avec des émissions people, mode et faits divers. Avec Feeling Dakar TV, mooy télévision bi nga xamante ni moo lay jox lépp loo xamante ne émission exclusivité la. Feeling Dakar TV mu ngi ci France, Feeling Dakar TV mu ngi ci Sénégal ak ay correspondants yoo xamante ne ñu ngi un peu partout dans le monde, rawatina ci sous-région bi ak Europe bi nga xamante ni lépp luy événement, lépp loo xamante ne xew na ci diaspora bi, Feeling Dakar mooy njëkk a teew jox la exclusivité bi avec Feeling Dakar TV, Italie, Espagne, États-Unis. Kon nag mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg di jot ay émission people yu doy waar, ay émission mode yu doy waar, ay émission faits divers yu doy waar, dawal gaaw ci YouTube nga tàppe Feeling Dakar TV, nga abonné ci chaîne bi, moo lay jox li nga bëgg ci wàllu xibaar. Waaye ba tey jeexagul de, bu fekkee da nga bëgg plus d'information, da ngay dem ci www.feelingdakar.com ak lépp loo xamante ne soxla nga ko ci xibaar, dawal gaaw tàppe www.feelingdakar.com. Avec Feeling Dakar TV, c'est la chaîne des exclusivités, la chaîne des exclusivités.